رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi suma gaañee, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir. Yéen ñëpp di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen seet, di leen ziar, di leen wax ne xoob ne yéen a ngi si jàmm, di leen baalu àq bu nekk saay bu nekk rek. Waaw, di leen wax ne xam naa nag suma kal yi Touré Kunda ku dem, xam naa ñu ngaa caalit si koor gi, ñu ngaa caalit, waaye mu ngoog noonu, léegi tey bu jeex, léegi tey rek. Waaye yéen ñëpp nuyu naa leen, di leen wax ne ah, tey nag Marie Bachir daf leen indilaat, tey mag salade recipe laa leen indil, parce que xam nga dañ nekk si or koor gi, te fu mu nekk wax dëgg neex Yàlla, xëy na léegi-léegi nga bugg a lekk lu oyof oyof oyof, especially ñun mi nga xam ne ñu ngi nii si Europe bi nga xam ne du diggante boo dogee ak diggante boo dee dooreewaat or dafa gaaw torop. Soo ñu bari xëj na bu duñ fa am diggante boobu noonu, dañ faa bugg a lekk lu oyof oyof balaa ñëw tidda. Waaw, wala tamit rek, waaw, képp koo xam ne yaa ngi watch sa weight as well, salad bi nii is very nice and very easy to make. So moo tax ma ne xaaral ma indi ko tey on board. So gis ngeen cucumber, all wash and then slice into pieces. Gis ngeen, ba pare ma am fii tamit suma am bell peppers, moom tamit again all wash, ba pare tamit ma dog ko. Gis ngeen, maa ngi ko dog ak am xawma am bell peppers la bu am red bi ak bu yellow, waaye any color boo am rek is fine. Ba pare fi ma am suma carotte, dama ko raxas ba pare grate ko. Waaw, bu ma ko grate pare tamit dama ko wañ. Xam nga ne moom carotte dafa am ndox, waaye danga ko xala squeeze tuuti rek, ndox bi génn. Ma am fii suma parsley, moom tam dama ko chop, fresh parsley, ma chop ko. Ma am fii tamit suma am salad tomatoes, moom tamit moom ma ngi nii, all wash and chopped, gis ngeen. Ba pare ma am fii nii suma salad bii nii. Mun ngaa jënd any salad of your choice, iceberg bi wala bii boo si bugga rek, dafa des rek si yow ba sa ngi salad nga ko bugga lekkee. Ma am fii suma chickpea salad lay defal. Chickpeas yee ngi nii, gis ngeen, ma ne ko chickpeas yee ngi nii, moom laa defar fii nii, mu ngi nii. So salad lay def. Ma am fii tamit suma balsamic vinegar, mu ngi nii, moom tam dafa neex si salade parce que dafa xala sweet. Ma am fii nii tamit suma am diw am oil. Suma benn nag salad, favorite salad dressing bi ma dee use, xaaral ma génneel leen ko, daf ma xala xëccu tuuti rek, waaye anyway foog naa ne yéen waa gars yi gis ngeen. Ma ne ko ne lii bii nii nag moom foog naa miin ngeen ko si man su ma dee defar salade. Ma ne ko ne ma mint sauce la, dafa neex ba bugg a def si salad dressing. Wax dëgg am na si off license si Asda, Tesco. Waa anyway, it's very nice salad dressing, mint sauce. Ba pare man dama ko dee mix together with this sweet mango chili, dama ko dee mix always together ñoom ñaar. It's very beautiful soo ko blended together. So moom laa amee fii nii. Soo gis ngeen, easy salad la moo nekka. Waaw, léegi chickpeas si moom dañ ko ñëw tooga tooga bu easy te gaaw. Waaw, so noonu lañ ko defee. Ko defee nag ma wan leen nag easy salad ma defar nii. Lii soo fekkee ne yaa ngi, comme ni ma ko waxee, su fekkee tam yaa ngi watch sa weight tamit mun nga ko, waaye xam nga weeri koor sa jarul watch weight parce que weeri koor gi dala ko yóbbul. Soo gis ngeen mu ngi nii. Man léegi na ma ñëw nag wan leen nag incha Allah naka laa ko defee very quickly. Waaw, ñu ñëw nag door. Waaw suma gars yi, léegi suma chickpeas ba ngi nii, chickpeas ba ngi nii, dama ko ñëw nag fii rinse ko, ma rinse ko tuuti rek mu xala ci seen yi moom, rinse ko tuuti ba ndox bu ko lifi noonu yëpp ni tuuti mu xala siit tuuti rek nag ñu ñëw door. Donc léegi maa ngi nii teg naa suma fry, suma am pan, damaa ñëw nag def oil. Man nag maison nag ngeen baalal ma de, mooy ni ma leen ko dee waxee rek, waaye lu em rek. Waaw, Lu em ba nga xam ne rek lifin bi pan bi yëpp laal na ko. Waaw, xam nga comme nii, xam nga laal na pan bi yëpp, so something like that. Léegi ñu may ko tuuti mu tàng nag. Paprika is optional la, ko si bëgg a def paprika nag tamit is optional. Pare ila mi ne Marie yaa bëgg paprika, ma ne ko dafa neex, xam loolu, ma ne ko paprika neex day def flavor tamit. Ba pare lii suma am seasoning salt bi la, man maa ngi ko nattee like 1 tablespoon. Nga doo mën a jël chickpea bi rek teg ko noonu, du sax am cafka. So foog nga xal koo caf ko tuuti parce que salade bi laa dem. Waaw, ku fekk waaw, lii moom daf see neex ba bëgg a def ko, bëggut a def tamit is fine, waaye ah dina si neex de. Soo ko defee nii dina neex torop sax, chickpeas bi dafa neex. Léegi ma def cumin powder, cumin nañ wax ne tamit half a teaspoon. Waaw, parce que nga fii naa la ko moom direct ko tamit mooy loolu. Nga pare nga paprika bi daf ko jox beneen façon kola di ngeen kola bu rafet bi mu ko jox. Fii garlic laa fi am, fresh garlic. Fresh garlic wala soo amee tamit powder one biir yëpp baax na. So lii rek la, ko lii rek nga faa def, lii rek la soxla. Soo ma nekk di seen yi léegi sax ma fay ko parce que xam nga chickpeas bi moom ñor na ba pare, so dama ko bëgg pour mu am a little bit of flavor wala ma ko add si salade bi. Waaw, mu ngi am flavor bu neex nag parce que seasoning salt bi ma use, xam nga dafa am different kind of flavor as well, herbs si. So ma ko jox flavor bu neex, aroma bu neex sax la ma xëy nga fu nekk nag. Fay naa ko, fay naa ko. Léegi dama ko génne ni nag, ñu ñëw nag add ko suñu salade bi. Loolu rek la. Ma ne ko suma gars yi, léegi nag fu mu nekk damaa ñëw nag ñu def mix salade bi. Wan naa leen naka laa toogee chickpeas bi ba pare. Soo léegi maa ngi am bool bu ndaw fii, fii laa mix suma salade dressing bi. Bool bu mag bi fii laa mix salade bi. Comme que lifin bi laa njëkka, moom laa bëgg a njëkk a use. Bismillah, olive oil. Salade moom du moo oil mu am rek, it's not bad. Léegi ñu use some mint sauce, 1 teaspoon, ma def ñaar comme que quantité bu ma def dafa bari. Xaaral pour ngeen gën koo gis, xaaral ma tegg bi fii, ma def nii nga xam ne si bii nii rek nga ñëw concentré. Léegi ak lan laa war a defaate sax? Balsamic vinegar. Comme que man ma amee seasoning salt bi ba léegi sonna tamit. Waaw, moom laa dee substitute. Dafa mel ni suma lifin bi dafa ndaw, ñu ko war a mën koo gis bu baax. Seasoning salt bi am na solo. Seasoning salt wala any loo am rek mën nga ko use, doesn't Lifin ne seasoning salt bi rek nga war a use noonu. Seasoning salt bi am na black pepper, am na li mu war a am yëpp, moo tax yokkuma ci dara dara. Léegi li ma fay def rek, just a little bit of 1 teaspoon of sugar, optional na, waaye daf ko dee jox taste bu neex tamit. Ñu ngeen Zeyna ni ma edda ba pere. Ngeen léegi bi pere na. Waaw, tuuti maa ngeen gis. Very good. Léegi first of all, chickpeas. Su fekkee tamit dangaa def more quantity ne pour bugg koo def ci sa biir fridge bi, bàyyi ko fa, mun ngaa yokk chickpeas bi. Man benn pot bi rek laa use, moom laa use, benn pot bi rek laa use. Ba pare tamit diisut. Yes, you see.
I want to talk to you.
You want to talk? Okay. Okay, you can talk now. What do you want to say?
I want to say a little bit of vegetables.
Little bit of vegetables. And what?
Vegetables. And some.
And some what?
Some.
Ma ne ko ne mu ngoog. Seen salaata ngi nii. Tey nag moom recipe bu em bu simple laa leen indil tey. Ma ne ko indil leen salade recipe bi, di leen wax ne rek ngeen try ko si weeri koor bi, parce que wax dëgg neex Yàlla light na, ba pare tamit diisut, ba pare soo ko lekkee dina teel a digest as well. Mu ngoog. Tey nag lii mooy woon suma recipe si yéen, di leen wax yéen ñëpp tamit thank you very much, di leen baaluwaat rek saa su ne. Mu ngoog. Kon boo jërë ngeen jëf, thank you so very much for watching, thank you. Waaw, man nag suma bos lii laa ko boole yal. Lii maa ngi ko amee si suma channel bi, dinaa def link bi si description box bi. Moom laa ko boole yal. Dafa mel ni comme ngene am naka am meatballs am coated with breadcrumbs, ba pare si biir dama fa def potatoes, sama mashed potato bi ma def ko fa with cheese. It's a very nice recipe as well. Dinaa def link bi si description box bi, su ko defee soo leen amee, su ko defee xëy na ku ko bëgg a try rek, ku ko try gut mu try ko. Man moom laa ko booleel ak lii salade bi